Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 30 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook juróom-ñaari fan ci weeru juillet ci atum 2024. 30 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ji dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jubal ci li ma wuuteeg dëgg ci sa nammeel. Yow yaay gindi ku ko soob jëmee ko ci yoon wu jub wa. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila sirati mustaqim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono day wëndeelu, maanaam day wër niki aw meloom bis ba nga xamee ne ci la sunu borom bind asamaan ak suuf. At mi 12 weer la. Am na ñeenti weer yu ñu wormaal yoo xam ne dañoo, maanaam ñett yi dañoo toftaloo, muy diggi tabaski ak tabaski ak tamxarit. Am ci benn weer woo xam ne dafa beru, muy weeru ndeyu koor, te moo nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna zamana qad istadaara ka hayati yawma xalaqa allahu samawati wal ard. Assanatu 12 shahran, minha arbaatun xurum, salaasun mutawaliyat, dul qicda wa dul xijja wal muharram wa rajabu mudar alladi bayna jumaada wa shaaban. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h31, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Tisbaar 13h39, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tàkkusaan 16h39, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, juróom benn waxtu yu tegal 45 simili, di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.